Ne wa mawlidu
bi sharafun
waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun
waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun
Maodo ne wa mawlidu
bi sharafun
Maodo ne wa mawlidu
bi sharafun
waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun
waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun
Maodo ne wa mawlidu
bi sharafun
Maodo ne wa mawlidu
bi sharafun
waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun
waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun.
Fekk na boobu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu nekkandi woon fii ci jëmm, waaye wóor na ma ni ba léegi ruuxam a ngi fi ci suñu kaw, tiim ñu ak arwaaxu magam yu baax ya ak suñu wajur Cheikh Seydi Aboubacar. Ñu am ci lool xel mu dal ak yaakaar. Yaakaar bi ñun jéggi nañu dem ba ci xëy na sax ñu juddagul ci kër gi, te xam ni li ñu ci war rek mooy li woykat ba wax: inna athaarana tadullu alayna fanzuru baadana ila al athaari. Ñoom seeni jeexit Yàlla daf ko mooñ ak leer. Su ma nee ñoom, maam Cheikh Al Hadji Malick Sy ak doomam yu baax ya, Cheikh Seydi Ahmed Sy, Cheikh Seydi Aboubacar ak seeni rakk ak maam yu baax yi àndoon ak ñoom, nga xam ni gàddaay nañu jóge ci seeni kër ak seeni gox-goxaan ci biir Sénégal, ànd ngir dundal diine Yàlla mu di addinul islaamiyul xaniif, dundale ko jikko ju rafet, ndax moom la Yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Dunde ko, dundale ko xam-xam. Ñoom fu ñu mës a nekk daara la, nit ñi di fa jànge, di fa gindikoo, di fa yeewoo, ngir seen lépp tegu ci leer ak feuille de route bu leen Yàlla rëddal ni mooy yoon wi. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabili dalikum wasaakum bihi laallakum taaqiluun. Sama yoon a ngi nii ne coow, mooy siraatal mustaqim ji ngeen di ñaan saa yu ngeen jàngee fatiha ne ihdina siraatal mustaqim, gannaaw ba ngeen waxee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wal abraar gayril maxdubi alayhim wala dallin, amin. Loolu du fi jóge ila qiyaami saa. Moo tax jeexit yooyu nag ci lañu toppe ci sa gannaaw, ñun ñi ñëpp toog fii tey di ñaan Yàlla saxal ñu ci ba kenn du mujje puso mu réer, ndax masuuliya la xatiira, responsabilité bu grave, bu délicate ca kanamu Yàlla ëllëg, ci ndono li nga xam ni ndonolu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te dana laaj nu xeetam doon dunde gannaawam ci wàllu taxawal sarxan qawiyan matinan yarfauna bihi raayat al islaami aaliyatan xafaaqatan fi mashaariqi al ardi wa magharibiha, wa yaxfaduuna lil islaami karamatahu wa irdahu wa amaanatahu wa sharafahu wa quwwatahu wa uluwa makanatihi. Inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Waaye li islaam di nekk nekk diine joo xam ne moom la Yàlla gërëm ne mooma doy pour constitution ak yoon wu ngeen di sukkandikoo ba dellu si ci man. Bés bi ma leen ne laxat xalaqna al insaana fi ahsani taqwim, yal nañu Yàlla musal nag ci summa radadnaahu asfala saafilin, ndax Yàlla ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Loolu la ñu toppee ci seen gannaaw si di ko dundal daa iman abadan, te ñépp ci bokk yem nag, yashtariku fihi alqaasi wa daani, yemul rek ci ku sant si, ndax responsabilité la bu ñu Yàlla sedd ñun ñëpp.
Ba tax na mënuñu nekk lu dul di toog ci sa gannaaw di la déglu, di déglu lépp lu di ngëneelu teg ci yoon gi nga ñuy teg ci yoon, kàddu yi nga xam ni moom la Cheikh Seydi Aboubacar daan wax, te suñu ay baay nekkoon ci wetam di ko déglu, ak mag ñoo xam ne ngi fi woon tey jooju kenn nekk tey, ñooñu kenn nekkatu fi, waaye seen doom a ngi fi, seeni sët a ngi fi. Te ba qiyaam ila qiyaami saa, masuuliya boobu Cheikh Seydi Aboubacar daan woowe nit ñi, ànd ci ak waajuram Cheikh Seydi El Hadj Malick, du deñ di nekk dëgg goo xam ni dara du ko mën a dindi. Waaw, te lépp luñ ca daan def, mu ko daan wax, ci xam-xam la ko teg, ak yeete, ak gindee, ak bañ kenn fanaan àll, bañ kenn réer. Te looloo waral gàmmu jóg pour ñuy def tadaarus, di fàttalente, di fàttalikonte, te di jàng ak jàngat lépp loo xam ni moom la wax, moom la Cheikh Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni: taraktu lakum ma in tamassaktum bihi baadi lan tadilu abadan, kitaab Allahi wa sunnatihi. Looloo fi nekk ba tey, te bu ñu foog ni di ko baamtu di baamtuwaat amu ca njëriñ. Ah kay, am na njëriñ, ndax Yàlla dafa ni: wa zakkir fa inna zikra tanfau almuminin wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, ila axiri al ayat min surati Tuur. Loolu nag dafa di programme boo xam ni jéggi na tudd ñaari baatu seede yi, muy shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, mi nga xam ni tey dañuy fàttaliku lan mooy ndono li mu ñu bàyyil ba maam suñu wayjur Cheikh Seydi Aboubacar daan toog ak wayjuram Cheikh El Hadji Malick ak njabootu maam Cheikh El Hadji Malick yépp ak maam yu baax yi àndoon ak moom di ko fàttalente. Ndax su fàttali amul woon solo, Yàlla du ko dénkaane. Fàttali gi nag moo di ni programme boobu Yàlla bàyyi ci loxo mag ñi, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ñu dañ di soxla di ko déglu, di ci wut ay solution pour suñu problème de société, te ak a bari, ndax Yàlla moo bind ahsanu taqwim, waaye Yàlla la soob itam am yoo xam ni dafa wër dundu doomu aadama, wër doomu aadama, daanaka ngalaat ko. Dara jiitu ci an nafs. Moo tax wa ma ubarri'u nafsi, inna an nafsa la ammaaratun bi suu'i illa ma rahima rabbi, inna rabbi la gafurun rahim. Maxfiratu jooju la ñu bëgg toujours te bëgguñu mu sori ñu. Rahmatu jooju la ñu bëgg toujours, bëgguñu mu sori ñu. Ba tax na lii ñu fi def séminaire la, gàmmu gi congrès la, panel yu bare dina fi am. Alhamdulilah, ba nga xamee ni cellule Zawiya Tijaniya bi say doom ñoom Serigne Moustapha ngi ci, ñoom Serigne Abdoul Aziz Kébé ngi ci, ak ñu bare ci waroom yi xam-xam, ànd ak koskaas ak yeneen membre yu bokk ci kër gi, ñu ngi téye loolu nga xam ni mooy saytu kàddu ak kàddu Yàlla ci li ci Yàlla dénk Cheikh Seydi El Hadj Malick, dénk ko Cheikh Seydi Aboubacar, ñu koy nemmiku, di ko nafar, di ko fàttaliku, di ko tari suñ ko mënee tari, pour kenn bañ a sànk. Ndax ñi juddoogul sax fileeg nangami at, seen cër a ngi leen di xaar suñ ca tolloo, ba kenn bañ a mujje puso mu réer. Loolu nag si yaakaar naa ni moo tax ñun ñëpp fu ñu toll, muy gàmm gu mag gi ci Tiwaawan ak yi ci soqi ko doon gàmmu région yeeg département yeeg commune rurale yi yépp am solo, am solo goo xam ni bëgguñu kenn des gannaaw. Ndax ni ñu àndee ni nekk sulla, nekk umma, suñu sañoon, su Cheikh Seydi Aboubacar sañoon te moom la bëgg, du bëgg moom ak ma bàyyam Cheikh Seydi El Hadji Malick ëllëg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gestu te du gis kenn ci ñun ci seen gannaaw. Yonent bi ànd ci ak xulafaauhu rachidun wa ahlu baytihi al axyaar wa asxaabuhu ak doomam ja waarisu sirrihi Cheikh na Tijaani radiallahu anhu. Te Cheikh na Tijaani rek, suñu wéju Cheikh Seydi Aboubacar jël na lépp lu di sulukam, togg ko, concocté ko, tegaat ko ci suñu kanam, muy ndën loo xam ni moo taxoon léegi ku mel ne Alxaaji Dut kenn doon ñu fàttali lenn ci xasaayid yooyu Cheikh Seydi Aboubacar def ci Cheikhna Abul Abbas Ahmadu Tijani, nga xam ni mooy dëgg-dëgg waarisu sirri jaddi Cheikhna Sayidina wa Habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko muurloo, waaw, te kenn bañ a des gannaaw ci loolu. Te li nga ci wax rek moo ci nekk si ñun ñëpp benn benn bopp lañu, dara mënuñoo xam ñaar. Wa anna hadihi inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum faabudun ak wa ana rabbukum fattaqun. Loolu moo ñu boole ba tax na si du ñu def lu dul ci jataay bi toog déglu loo ñu fiy jox ci ay duruus ak ay mawaa'id ak ay irshaadaat ak ay tawjihaat, ay njàngale, ay bind yoo xam ni mokkal ko yombul, mokkal ko yombul. Moo tax fu ñu toll rek di yàkkamtee toog ci sa wet di déglu lañu koy baamtul ba kenn ci ñun suñ ko ko tariloo du gàkk, du fëtt te du fàtte. Loolu nag moom la ñu donn ci Cheikhul Xalifa mu tedd mi nga xam ne mu ñuy dégg fi darixihil mubaarak. Yal nañu Yàlla boole ci njabootam ak njabootu baayam Cheikh Seydi El Hadji Malick, boole ñu ci njabootu Cheikh na Tijani, boole ñu itam ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa doon wuutoo ci sa ndigal Cheikh Seydi Aboubacar Sy Abdoul Aziz, ndax su fi nekkoon tam ci sa ndigal rek lay nekk, su fi sëñ Maodo si nekkoon ci sa ndigal rek lay nekk. Yaag sëriñ Babacar nag yéen a bokk loolu di ndono loo xam ni ñun mënuñu def lu topp ci seen gannaaw, ñun ak njabootu xadra bu tedd bi, di jëfe seeni ndigal, di moytu seen tere, te di ñaan ngeen yàgg fi lool. Yàlla guddal saw fan, may la wér, yaag Cheikh Seydi Aboubacar, sa mag, sa soppe, sa xarit alxalifa ak seen rakk yi. Cheikh Seydi Abdoul Aziz Al Amin, yal na Yàlla yokk leeram. Ay at yu néew ci gannaaw moo fi daan nekk ànd ak njaboot gi ak Cheikh Seydi Ahmed Tijani Al Maktoum ak Serigne Mouhamadul Mansour Seydi Ahmed Si ca Ndakaaru, Seydi Mouhamad Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Djamil. Ñooñu ñëpp àndoon ak seeni baay. Cheikh Seydi Ahmed Si, xam naa ñi ko fekke bariwuñu ci kër gi, ndax doon na laaj Serigne Abdoul Aziz ca Maroc Al Amin ndax yéen jotoon ngeen ma xam seen baay Cheikh Sidi Ahmed. Waaye mu ni ma boobu sax xam naa ni xamuñu ko, waaye gannaaw guerre bi soxna Fas si laa ko doon laaj, yaayu sëñ Muniru radiyallahu anhu. Mu ni ma ah, ñooñu teel nañu dem, ndax soxna Fas si bu Cheikh El Hadji Malick Sarr, bu Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, sorewul ak Serigne Sidi Ahmed si, seen dem ñoom ñaar sorewul. Loolu la ma doon wax, daan ma jàngal lu bari moom sëñ Abdoul Aziz Mbay, loo xam na ko daan na ko fekkee ak ñeneen ci kër gi. Ñun nag nahnu xadiisu al ahdi bi hadihi al usra wa hadihi al masuliya ida qurinna bikum, ndax ku la mag ëpp lay sagar, mënuñu def lu dul taataan ci yéen di déglu, muy ñun ak ñi fi nekk, mooy sëriñ Mansour Sy Jamil di taawu sët yi, mu di ñoom sëriñ Cheikh Tidiane Sy Mansour, sëriñ Papa Abdoul, sëriñ Papa Babacar Papa Khalifa bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Al Amin, sëriñ Moustapha, sëriñ Habib mi ñu dajeel léegi ak ñun ñëpp. Te mbir mi nee naa leen ko sant si rek moom ko, ñun ñëpp a ko moom, ñun ñëpp a ko moom. Sawaun al aatifu fihi wal baad wa man yurid fihi bi ilhaadin bi zulmin, la ca Yàlla teg Yàlla ci Yàlla musal, nudiqhu min adabi sair. Fal nakun ummatan waxidatan, usratan waxidatan, jamaatan waxidatan, mutahabbiina fi llahi, mutaaxiina fi llahi wa billah, mutamassikiina bi xablillahi almatin alladi la yanfasimu uraahu abadan, naajina fi dunya wa fi alaxira, muminina bi annana in qumna bi dalik lastaxaqna an nakuna saarina xalfa cheikhina Abi Bakrin Si ibni Cheikh El Hadji Malick Sy wa walidihi Cheikh El Hadji Malick Sy. Loolu suñ ko defee rek mën a yaakaar a dox ci gannaaw góor gu tedd gi, ànd ak moom ak Cheikh El Hadji Malick ak seen njaboot. Yal nañu Yàlla may loolu doon suñu muur. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Yal na Yàlla may ñu ñu fekke gàmmu gi at yu bare ci kaw dund ak wér ak sago. Loolu moo doon nuyoo yi ak fàttali sama bopp ak fàttali képp ku ñu bokkal ndono li. Yàlla na fi ndono li sax te ñu bokk ci ñooñ ndono li, incha Allah. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maodo ne Wa mawlidu
به شرف
waaji yonen wa mawlidu
به شرف
waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Mawdane wa mawlidu
به شرف وخير.
Mawdane wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Mawdane wa mawlidu
به شرف وخير.
Mawdane wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف.